Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa, jugleen déglu Muusa. Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa, mu tàgga fi Mustafa mani woowe Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin. Su boo xunu waay doo sunu reewi Soodaan, gumbay xelleeri sax di palam du Yaasin. Palam toobon te kon jaahil du taalif, te xelleer war la yàpp njaacaar fa Yaasin. Wallaay ndaama di sooru ñolooru ku dangak xanaa.
Maanaam ñaar yi ñoo am.
Waaw.
Te dañ cee war a jàpp.
Waaw.
Wax ba wax jeex. Jëf ba jëf jeex.
Jëf ba jëf.
Ñoom ñaar nag buñ taxawee dañuy bàyyi jëf jàpp ci wax.
Jaajëf.
Tey saxoo baatu laa ilaaha illallah, xayra ngëneel mën a jëm ca kanam.
Ca kanam. Jëf waay.
Ko mbër fa Yaasin, aajo ko aajoy, faju ko aajoy, faju ko aajoy, murid yi daw araamu ku mën na ko dee si peesu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way gën ji yoone, ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba ya mbaa waliwu ya mbaa ci Yaasin. Ku way te wayoo, ku way te wayoo, ku way te wayoo ci yoonen mbaa ci waayam, araf ya nga way di ngeen ko layoo fa Yaasin. Te yoonen daf ni waaju ma tàgg aw way te war lool naa la aljana faw Yaasin. Lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man ma di géwalam ci baatin, di way Cheikh Bamba mbër ma fi wuutu Yaasin. Ayaa jal bombe way nanu seeni bombo, malaal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin. Wa innaka teg.